Récemment yëkkati nañ ko pour bu ñu jotee métti yi nga xamante ne moom la askan wi di dund.
Merci, merci beaucoup. Alors dañuy dugg dans le vif du sujet très rapidement. Boo leen gisee profil yi ñu fi dajale, xam ngeen ne secteur bu nekk jamono ji ci réew mi mi ngi ci jafe-jafe. Moo tax faw ñu waxtaane ko, ndax loolu sax xëy na mooy dimbali les décideurs et l'État en tant que tel mu agir ci nu mu gën a gaawee, ndax askan wi sonn nañu. Alors dañuy tàmbale waxtaan bi, honneur à Touba, ah, ak général. Situation bi nekk Touba dafa ëlëm Sénégalais yëpp, yéen ñi fa dëkk di ko dund. Est-ce que mën nga revenir un tout petit peu sur ce qui se passe foofu ca dëkk bu sell ba? Ndax les Sénégalais sont partagés. Ñi ñu ngi naan Touba nan la amee mbënd, Touba amul mbënd, ñi naan benn pàcc la rek, ñi naan manque nañu ndox bi. Léegi nag kenn du maanaam yéen ñi nga xam te ni yéen a fa nekk, yéen ñu gën a mën a décrire la situation. Et je rappelle que ne vous êtes une voix autorisée, ndax conseil municipal nga évidemment ca Touba. Alors ñu ngi lay nuyu bu baax a baax encore une fois, et puis di la bàyyi nga revenir sur cette situation qui prévaut à Touba.
Mohamed, jërëjëf ci question bi. Di sargal bu baax, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassir, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, moom bépp jullit bu nekk ci kaw suuf. Touba, situation bi, Mohamed, dafa doy waar. Dafa mun bu doon bu ñu ko doon wax ci olof, dañ naan dafa dem ba ëpp ay loxo. Parce que Touba, taw bu njëkk a taw avant màggal la. Taw bi nga xam ne moo indi inondation yi ba léegi nii nit ñi di dund situation bi, avant màggal la.
Avant màggal.
Te màggal ak léegi rek ëpp na weer di dem. Màggal nañ fi, gàmmu nañ fi, presque ñu ngi ci 2 mois après màggal. Man mi di wax yow, 10 jours avant màggal laa génn sama kër. Quartier bi ma dëkk, am na nit ñoo xam ne si ne 10 jours avant màggal ñëpp génn nañ seen kër. Ñi mën a dem luye ji, luye ji, ñi ñuy abal ñu abal leen, ñi nga xam ne amuñu solution dañoo mujj dëkk ak ndox mi. Touba, situation inondation bi, li ñuy ci gën a jaaxal mooy état def ñu ci seetaan. Loolu danaa ci gën a yaatal dellu si ci.
Bien sûr.
Mais inondation yi bi mu amee, xam nga Touba mi ngi njëkk am bassin de rétention 1996, temps wu sëñ Saliou. Sëñ Saliou moo ko fi indi woon, muy bassin bi nekk Kër Ñang. Ndox bassin boobu moo ngi doon gérer ndox yi nga xam ne si ñoo nekkoon ci jumaa ji ak marché Ocass ak lenn ci Ndaamaatu ak ñaari étage. Ñooñu ndox yooyu taxoon mu jóg. Mais bi Touba gënee màgg.
Waaw oui, ndax Touba ay la yoon day
day gën a màgg. Bi mu gënee màgg, après lañ indi bassin Daaru Rahman. Ñu dem ba ci yàgg ñu indi bassin Pofti. Demaat ba ci yàgg ñu indi bassin Kër Kàbbu. Bi ñu demee ba ci yàgg ñu ne bassin Kër Ñang bi kat, ndox mi buy ñëw du am doole ni mu war a amee doole pour yóbbu ko Daaru Rahman ak Pofti. Ñu ne léegi kon nañ def ngelamu. Si lañ defee bassin ngelamu bi. Bi ñu defaree bassin ngelamu bi, dañ ne woon bassin ngelamu bi dafay ñëw pour renforcer bassin Kër Ñang bi, pour que ndox mi bu ñu ko pompé mu gën a gaaw pour mën a dem si yenn quartier yi. Mais li ñu gën a jaaxal mooy suur bi nga xamee ne si ne moom la premier ministre ñëw ànd ak Cheikh Tidiane Dièye mii fi nekk. Jour bi ñu ñëwee ñoom inauguré bassin bi bu ngelamu bi.
Jour boobu dafa taw, n'est-ce pas?
Loolu laa lay si loolu lay ñëw. Jour boobu ñu ñëwee ñoom ba Ousmane Sonko, président premier ministre Ousmane Sonko taxaw ne ñoom liñ fi jot a def, ñoom dañu taxaw bàkku ne ñoom liñ fi jot a def, su fekkoon ñi ko fi jiitu woon def nañ ko, Touba situation bi weesu nañ ko. Far ci guddi gi daf koo wax rek continuer dem Mbàkke Baar yi, benn màggal bu fa amoon. Ci guddi gi 22 heures dafa taw ba mu muy ñibbi mënut a jaar Touba. Te ñoom bassin boobu ñu inauguré, dañ ne woon dafa ñëw pour renforcer, parce que bassin bi ñëw yokk problème, parce que bassin boobu mooy refouler ndox mi. Su ndox mi feesee day refouler jaar Kër Ñang, dellusiwaat Kër Ñang, jaar Ngiraaneen, jox ko Fetto. Bu koy jox Fetto, avant mu koy jox Fetto, bu ñëwee Ngiraaneen daf koy jox Kawsara Fall, jox ko quartier Maam Jaara, jox ko Daaru Xadim, indi ko Fetto, yóbbu ko sol boobu dem ñaari Baay Faal, yóbbu ko ba Firdawsi. Fi mu toll nii, fi may waxee ak yow nii, samedi passé am na benn xale boo xam ne si ne Mahmadan Sey la tudd. Dee na si biir ndox mi.
Quand même, waaw.
Samedi passé, 7 ans la.
Moo am 7 at, waaw.
7 ans la amoon, dafa jàngi woon. Bi mu jàngee ba wàcc, ndox yi dafa commencé am jën. Pour wax la ne kon léegi affaire bi jën dafa yàgg foofu ba nit ñi di si napp ay jën, ndox mi dafa dem ba verte. Léegi nag ministre bi toog nañ lu dund nañ si condition yooyu lu mat weer. Il a fallu que ñu dem ba pression bi ëpp ko doole, nit ñi di coow, parce que ñoom dañu ko bëggoon a naxasaale, maanaam mel ni dara xewul. Léegi nag bi mu demee ba xam ne coow li bëri na, bi mu ñëwee mu ne day indi plan d'urgence. Ma ne mais loolu du plan d'urgence. Urgence, man donga daara laa, mais urgence bu ma koy firi dama naan kii dafa gaañu, ñu ne balaa gaañu bee metti ba metti nañ ko gaaw gàttandu, wala dafa feebar ñu ne nañ ko gaaw gàttandu ba. Mais nit koo xam ne dafa dund ci ay ndox lu mat weer jàpp 2 weer, nga doog a ñëw ne ko indi plan, da nga koy indil plan d'urgence. Mais le 19 la fa ñëw. Le 19 passé la ñëw foofu. Ba fii may waxee yow, fa mu bàyyi woon situation bi dara réglé wu ci. Bi muy ñëw, xam nga ñaata lay indaale? Ay 200 nangam matelas.
200 nangam matelas si ñoo xam ne ay junni junni kër ñoo génn. Nga indi fa ay 200 nangam matelas, daal di ñëw wax daan ne waaw, léegi militaires yi dana ñëw, indi nañ nangam bagage nangam, wax a wax a wax dige le 19 ba fii may waxee yow, ndox mi fi mu la tolloon, boo fa duggee ba foofu la lay toll. Après ci même jour bi, premier ministre def déclaration, Sénégal yëpp jot, mu ne dañuy génne 2 milliards 500 pour régler problème mu ndoxu Touba yi. Boo defoon micro trottoir yow comme en tant que journaliste, boo demoon Touba laaj leen, kenn sentirul na sax indi nañ fa benn 100 millions, waxantuma laa 2 milliards 500.
Ndax ndox ma Dara bougé wul.
Dara bougé wul, te nit ñi fa nekk sax, état jàppale bu mu leen war a jàppale sax defu leen ko. Ndax parce que daaw.
Waaye parce que dinañ soxla ki su ki nekk ci ndox mi di nga soxla ay.
Di nga soxla ay matelas wala sax état ji ma def ay effort évacuer leen, génn leen ndox mi, yóbbu leen ci ay logement yoo xam ne wala dara wala ay bâche, waaye 200 nangam matelas nga indi ko si ñoo xam ne ay presque la fa génn mën na 10 000 kër.
Quand même.
Beneen bi si topp mooy daaw ay 11 100 nangam ménage lañ fa recensé. Ñañ fa jox ay 200 000 ki 100 000 matul 2000. Ren bi ñu ñëwee recensé waat nañ ba fii may waxee ak yow, gis nga ministre bi muy ñëw trois tonnes ceeb la fa indaale.
Quand même.
Yaa ngi dégg, ay 200 nangam matelas, maanaam taf yëngal boobu ba noppi. Man état bi, li ma si gën a jaaxal mooy dañu mel ni kenn du wax jëme ci loolu. Ba léegi nii may waxee yow, amul benn déclaration boo mën a génne boo xam ne Ousmane Sonko wax na jëm ci loolu.
Mais ministre bi demul foofu pour xool naka la ndox mi mën a jóge?
Ministre de l'assainissement, bu ndox mi xasee àgg fee, moom amatu ci pexe. Moom xam nga lan mooy liggéeyam? Avant ndox mi di àgg foofu, moom la waroon fexe ndox mi bañ fee àgg. Parce que moom daaw dafa ñëw, ndox mi dégénéré. Ñu commencé wax ak moom rek, mu ne noo xam ngeen ne ren nawet bi du suñu nawet. Ñu ne ah, comme gars yi dañuy doog a ñëw, garaaw nañu leen comprendre, parce que ñoom comme lay la, te lay moom am xel a koy def, lay na ba ne moom tey du seenum nawet, ñu ne garaawul. Léegi nag amoon na 9 mois wala 10 mois yoo xam ne si ne amoon na ko pour régler situation bi, pour mu bañ a mel ni ren dafa gën a ñëw indi beneen catastrophe. Bi mu ñëwee nag defu fa dara lu yor ay loxo ak ay def ay diggé. Mais man li ma jaaxal mooy ministre de l'assainissement, comme moom la mu waroon def defu ko ba ndox mi àgg fii. Ndox mi su àgsee fii, damaa jàppoon ne ñoom ministre de l'intérieur moom si boppam ak ministre de solidarité nationale.
Waroon nañu agir.
Ñoom ñoo waroon a ñëw agir, jàppale nit ñi. Parce que ministre de l'assainissement moom la mu waroon def mooy avant ndox mi di àgg foofu, mais bu fa xasee àgg rek, ministre ñaari ministères yi ñoo waroon a ñëw.
Andi ay plan d'urgence.
Indi ay plan d'urgence.
Très bien.
Mais ba léegi fi mu toll nii, amul benn plan d'urgence boo xam ne waa Touba mën nañ ci jàpp. Xam ne lii moo leen mën a génn si ndox mi. Ay réunion yu dul jeex, ay dige yu dul jeex. 2 milliards 500 nga dige ko, deux mille nga 2 milliards 500 le premier ministre wax ne moom la ñuy def Touba. Dama bëgg loolu ñëpp dégg ko. Le 19 la ko wax. Ba fii may waxee ak yow, demal nga def micro trottoir si biir ndox mi. Soo ñëwee naa la yóbbu quartier yi am ndox yëpp. Kenn sentirul ne état assisté leen.
Très bien, dinañ ñëwaat ci loolu. Et d'ailleurs on a une équipe bi nekk à Touba et comme dans le nord di s'enquérir de la situation bi xew foofu. Alors Cheikh Ahmed Tidiane Ly, parlant des inondations, le nord aussi mi ngi dund lu metti actuellement, crue bi, inondation yi. Aujourd'hui ñu ngi jëm wala dugg nañ ci ubbiteeg l'école, ñu bari ci xale yi jàng ñu. Situation bi xew Touba dafa mel ni moo xew dans le nord, ña fa nekk sentiruñu.